Donte sëñ bi ñu ngi lay dàkkantalee lo waaw, sëriñu projet bi, sëriñu Ousmane Sonko, booy dégg yooyu, lan la lay def?
Waaw, loolee du ma def dara. Damay jàpp ne rek ni ma Yàlla booleeg ñeneen ma jaboote leen, noonu rek la ñëwee ci man, ma jaboote comme ñi ma jaboote ñëpp. Te yaakaar naa Mbàkke xam na ci lu bari, ndax jëmm ji toog ñu koy wax Saliou Sow, mën naa ne moom mu njëkk a booleeg Sonko, moom mu njëkk a booleeg Sonko. Gannaaw bi Pape Alé Niang it yokk, waaw, wax Ousmane nag ko faaw nga jaxasoo ak Sëñ Abdou, wax ko ci man lu baree bari. Foofu la relation bi commencé, ñuy dem nag ba li xew lépp xew, ngeen teg seen bët. Ma jàpp nag nit ki, ndax man fi mu toll Nicolas, su ma la xamee, ñu génn léegi ci mbedd mi, su fekkee nit daf laa bëgg a néewal doole wala mu bëgg a laa teg loo xam ne du yoon, maa ngi sa wet. Bu fekkee da ngay xeex, danañ ànd xeex. Du man nag du ma saaga, waaye booy dóor moom mën naa laa dóorle. Waaw, man noonu la ma Yàlla bindee. Ndax boo xoolee Ousmane Tanor Dieng, avant mbirum Sonko du feeñ, ñëpp dañ maa xamoon ak Ousmane Tanor Dieng.